Daal di fekki studio 14 Mamadou Mouhamed Ndiaye pour revue de presse bi. Mahmoud.
Oui, Pape.
Na nga doxale?
Ça va, maa ngi sant Yàlla.
Yow de yàgg waa Touré Kunda massé.
Il est omnibulé par
Lu leer laa la wax. Yow man je me rappelle seen premier disque d'or. Seen premier disque d'or.
Non, juum nga xalam.
Organisé woon nga Collé Dara seen koñ.
Juum nga, juum nga, xalam de la massé.
Ah, mu ne juum nga.
Sotti ceeg def ci la de.
Pape.
Ba tey da ngaa âgé. Mahmoud. Ana yéenekaay yi? Ana Mahmoud?
Mu ngi nii taxaw.
Lu ko dal nii, xanaa déggatul.
Mahmoud.
Waaw, léegi En fait non.
daa mel ni lu cag de.
Bëri tiitar.
Leen nag dinaa la ko wax moom.
Oui, Pape.
Waa service discipline bu télé bi.
Waaw.
Ak bu rajo bi.
Waaw.
Fi mu ne yow ak Bijou Ndiaye bokk atte.
Ci lan?
Yéen ñaar de dinañ leen jugé.
Ah, ci ban
Bijou Ndiaye démb wax na lu rëy.
Waaw.
Yow it wax nga lu rëy ci rajo bi. Léegi nag léegi naa dañ leen war a jugé te maa war a témoigner.
Non, en fait.
Eh, mais xoola.
Ndax yaa ngi fépp.
Mais xoola.
Oui,
mais xoola, xoola, xoola woo. Bu ñu leen woowee.
Pape.
Bay wax.
Waaw.
Ku ci wax rek ne ko woo.
Pape, rajo moom noppalu, chaque jour ñu convoqué réunion.
Yow de tey dinañ la convocation bi gën a fort nag.
Chaque jour, chaque jour.
La nga wax ca rond point ba.
Rond point ba.
Alaaji Assane Gueye dégg na ko.
Ah, kii nag.
Li roqee bii suba fii démb. Ah.
Waaye am na fu mu ko wékk de.
Fan la ko
Billaay.
Li fi xewoon daaw.
Wallaay, wallaay.
Ñu naan Youssou Ndour naan làmb ji fi xewoon daaw.
Verdict bi Waaw, verdict bi tey lay génn.
Verdict bi la ñuy xaar. Mais am nañ archive yi bu baax.
Oh. Allez, ñu bàyyi la nga dem ah.
Mais Pape.
Waaw.
Pape.
Ndeysaan, ay wax la bëgg, maa lay dégg de.
Non, dugg nga, dugg nga, ndax ndekam directeur des programmes.
Waaw.
Mi jàpp programme bi en tête moo taxaw dëggal lool.
Waaw.
Kon c'est à vous.
Ndeysaan, moom ay wax la, ay wax la bëgg.
Waaw, léegi ñay ja.
Jërë ngeen jëf.
Ñu dem ci wax ji, dóoral mu daanu. Yow lay xaar.
Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, booboo dëgër bu njëkk bi daan nooy.
Jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Door ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci la xewoon te fi nga xamante ne ji moo di diwaanu Guinée équatoriale. Gaynde Sénégal ya fa demoon ak teel a génn gi ñu teel a génn ci Coupe d'Afrique bi. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne kon ca tanière ba mu di ci biir gaynde yi ñoo ngi xool li nga xamante ne ji moo nekk seen biir te baaxul, ñu daal di koy génne. Observateur xëy na def ab taxaw seetlu, autopsie ci li nga xamante ne ji moo tax gaynde yi baaxle wu ñu ca Coupe d'Afrique ba. Leneen loolu it mi ngi ci xët mu njëkk journal bi di Observateur, ñoo ko gisandoo. Ay kàddu la yu bawoo ci Papis Demba Cissé, di kenn ci footballkatu Sénégal yi. Bari na waxtaan lu bari loo xam ne waxtaan na ko ak journaliste yi. Observateur xëy ci génne li mu di lu aju ci li mu ne daal équipe nationale bu Sénégal bi ñu footballé suñ digg ak Afrique du Sud, ca la équipe ba dammee, ca la équipe ba yàqoo, ndax musul gis kon ni nga xamante ne ji noonu ne la doxalee. Fédération Sénégal bu football, yéenekaay bi nañu libéré nañu Alain Giresse, bàyyi nañ ko kon mu dem. Alain Giresse nag li mu wax moo di daal yëf yi mënutoon a ñàkk koo xamante ne ji mooy gàddu gàcce gi, mooy jël responsabilité bi, l'homme à abattre man la woon, kon def nañ ko, dinaa ko nangoo noonee. Observateur dikk ca ba jeex. Beneen yéenekaay boo xam ne moom it ca loolee la ñëw moo di waa Sport. Moom nag dafa jël unam jox ko Papis Demba Cissé. Papis Demba Cissé di nit li jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ko Alain Giresse, ñàkk déggoo gi amoon ci seen biir. Nee na seen regroupement ba ca Maroc ca la Alain Giresse gëjee wax mu wax ba bi ñuy football seen match seen digg ak Ghana. Nee na it li nga xam ne def na ko keroog contre Afrique du Sud, moom entraîneur bi mu di génnee cinq joueurs yu bokkoon ci équipe bu njëkk ba. Nee na moom Papis loolee musu koo gis, bi mu ko gisee kon daf koo jaaxal. En tout cas noonee kon la ko leerale. Sud Quotidien nañu li am ba des moo di moom Alain Giresse, wax ji gudd gàtt daal moo di Fédération Sénégal bu football kon jëlee nañu ko fi. Contrat am ci weeru février la war a jeex, mais comme lañ ko doon sant matalu ko, duñ ko fi bàyyi muy toog di xaar février. Waxtaan nañu ak moom seet kon nu maanaam nu mu fi jugee. Ci gàttal kon fédération bi jëlee na fi Alain Giresse. Stade mel na ku yàkkamte woon dégg xibaar boobee, ndax na mu ko boole moo di ndax Yàlla. Alain Giresse kon ma ngay dem, contrat am jeex na. Dañu ko dagg à l'amiable, maanaam waxtaan bu juboo ci kawi kàddu diggam ak Fédération Sénégal bu football. Li tax kon Alain Giresse dem. Walfadjri moom mel ne ku xëy di ko kokkali ci dem gi muy dem, ndax ma ngi koy wan yoon wa par ici la sortie. Alain Giresse kon lay wax wax joojee. Papis Demba Cissé leeral fa ne kii di entraîneur bi doonul woon wax ak moom. Mi ngi ci xët mu njëkk journal bii di Walfadjri. Populaire nañu bu weesoo loole nag am na leneen loo xamante ne ji war nañ ko wax. Naam, Alain Giresse tëb na, waaye nag fédération bi ko tëbal dañ ko ëpp bopp rek, ndax moom Alain Giresse lu mu def fédération bi def nañ lu ñu toll. Gaynde Sénégal yi, yéenekaay bi nañu ñu bari ci ñoom dañoo yolleeku. Guinée équatoriale la ñu jaaree dem ñibbi, ndax 5 rek ñooy ñëwaat Sénégal, mu di juróomi gaynde, mais 18 yëpp di 18 yi noonee kon la ñuy jaare dem seen yoon. Populaire moo wax loolee. Ñu ñëw ci wàllu yoon ak yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Quotidien mi ñu xëy xamal ne lu aju ci layob Karim Wade ba nga xam ne ñoo ngi koy amal, waa Cour répression enrichissement illicite démb déglu nañu Bibo Bourgi, waaye Bibo moo leen ci defal bu leen neex, ndax mboolem li ñu koy waxal ne moom la am ne patrimoine, Bibo Bourgi daf ko nangu ne moo ko moom. Li ñu naan mooy prête No Karim Wade mu ne loolu bu ko Karim Wade yaakaaree dee moom gisul lu ko Karim mën a apporter ba tax mu koy jéem a défendre ba muy doon prête-nom. Témoin nañu Bibo Bourgi mi doon témoin démb ci tribunal ba lu aju ci li nga xamante ne ji moo di mbirum Karim Wade, société bi di AHS. Bibo Bourgi nee na du prête-nom wu kenn, li mu moom moo ko moomal boppam, moo koy doxalal boppam. Libération nañu nag cour répression enrichissement illicite dañoo naroon a toog rek dégg na yëf ya tàkk na. Lu tax journal bi nañu Amadou Yaya Dia mi nga xamante ne mooy assesseur bi geddoon démissionné ci digg audience bi, ndeke dafa naroon a jàppante ak Henri Grégoire Diop. Gars yi ñoo ci jàpp ne bañ suspendre audience ba dana woon day dem dal ci kaw Henri Grégoire Diop ndax da koo toroxal ci digg tribunal bi. Bu dul woon ak li ci gars yi jàpp kon lambay dana ñaaw. Ñu jàpp las pap xooli fa li mu xëyee tey mu di guerre boo xamante ne ji guerre totale diggante nguur gi ak kujje politique gi. Parti démocratique Sénégal ak ñi ñu àndal démb dañu bëggoon a marche, ginnaaw bi ca lañ leen ko tere, ñu dem daje ci seen biir, waaye nag ñi ngi waajal xeex boo xamante ne ji bu sottee du jur jàmm. Pape Samba Mboup ne gars yi bàyyi leen lëlu bi, nañu jug ñun ñëpp dox dem ca fi nga xamante ne ji moo di palais ba. Moom Alfred di Pape Samba Mboup noonu it la ko yéenekaay bi di Grand Place xëye moo wax li ndax ne na daal lu aju ci bëgg a toog ci kër yi naan yaa ngi manifester, loolee jëfi tapet la, nañu jug wàcc ci mbedd mi, bu ngeen ko deful yéen ñëpp ca kaso bi ngeen di mujjee, bu fekkente nag loolee moo leen gënal yéen a koy yëg. Grand Place nañu Pape Samba Mboup tàggoon ak sagom, Alfred pète les plombs, noonee la ko yéenekaay bi di Grand Place waxee. Pape, ma jeexale ak Témoin mi dikk ak ñun ci mbir mu xaw a yéeme, mi ngi nii ñoo ko gisandoo ci xët mu njëkk journal bi. Médina Gounass, délégué de quartier ba foofee, yéenekaay bi nee nañu jabaram dañ ko dénk ñetti jarbaatam yu jigéen yoo xamante ne ji ay mineur lañu. Délégué de quartier bi jël xale yi moom délégué ko boppam. Yéenekaay bi nee nañu ñett lañu, mais ñoom ñett ñëpp délégué de quartier bi violé na leen, Pape.
Voilà, kon mu ngoog, jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Revue de presse bi di ngeen ko amaat en replay ci YouTube bi. Merci à tous.